Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbirum As Jonn ñeel borom ñaari tur yi. Moom nag daan nay amal ab confrontation ak ñetti nit yu nga xamante ni daal daan nañuy jàkkaarloo ak kii di doyen des juges, mu di Doudou Ndiaye, Mohamed Al Amin Diop ak tamit nag ka nga xamante ni moom moo di Abdourahmane Diarra Ndiaye. Ñoom ñett ñëpp daal nag, mbokk yi, lëkkaloo woon ak As Jonn ci mbirum borom ñaari tur yi. Ñoom ñëpp daal nag démb sax daan nañuy jàkkaarloo ak moom mi nga xamante ni moom moo di doyen des juges nag, mbokk yi, saa ngir addu ci dossier bi nga xamante ni, mbokk yi, jamono bii nii ñu ngi leen koy toppee ñeel nag mbirum borom ñaari tur yi. Gannaaw sax, mbokk yi, mbirum As Jonn ba tey dañuy dese rek ci la nga xamante ni moom moo di mbirum borom ñaari tur yi ba tey, ndax nag ku ne xam na ni mi ngi woon ci 100 arrestation, waaye daal nag nee nañ sax daal, mbokk yi, jamono bi ñu ngi ci 101e arrestation boo xamante ni daal dañ koy teg loxo daal benn waay boo xamante ni ab décorateur la, mu ngi yokki turu El Hadj Fallou Diagne. Moom nag ñoo ngi ko jàppee fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Pikine. Moom nag daal dañoo njott ni sax dafa itam nag am rapport ak ki nga xamante ni moom moo di woykat bu siiw bii di Djiby Dramé. Ak itam daal nag lu mënti am, moom sax neen daal biñ ko dégloo li mu xam ne rek moo di sax jot na si ak Djiby Dramé daal gën nga gàtt rek, mbokk yi, ñeenti yoon. Jamono bii moom itam daal nag sax daal nañ koy placé en garde à vue, mbokk yi, sax fas yéene koo jébbal ka nga xamante ni moom moo di doyen des juges bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag mi ngi xew sax foofee ne ca village bu Bolok, di ab benn chantier boo xamante ni daal, mbokk yi, mi ngi saa amoon nag foofee ne ca commune bu Jëndee diggante 22 fan ci weeru juin. Mu di daal nag, mbokk yi, waxtu 19h30, ay itam taw yu bëree bëri yoo xamante ni nag nemmeeku woon nañ ko ci gox goxaat yooyee ne loolu sax daal nag moo war a daal ab effondrement daal di am nag foofee ne ci itam nag gox boobee ne wa sax benn liir boo xamante ni daal li xibaar yi xam ne rek moo di mu ngi toll ci 4 weer sax, moom moomee ne moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw sax benn pàcc nag ci bâtiment boobee ne nga xamante ni, mbokk yi, dafa daal di itam nag am. Gannaaw boobu sax lañ daal di woo élément wu brigade territoriale nag bu Sédhiou itam nag daal di ñëw sax, mbokk yi, ànd ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeurs-pompiers nag ngir sax amal ab constat ci mbir mi. Xale bi sax ab néewam daal yëbboon nañ ko foofee ne ca l'hôpital bu Sédhiou nag, mbokk yi, sax nag ibbi ab l'enquête ci itam sax ana lan moo daal di provoqué nag la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi, ñu addu itam rek daal ci benn agent wu UCG boo xamante ni daal nee nañ sax mi ngi toll ki nag itam daal nag 40 at. Neen daal nag moom mi la élément wu section de recherche nag bu gendarmerie bu Tambacounda daal di teg loxo. Moom daal saa itam nag neen daal dañ koy toppee rek mbirum sàkku benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi toll ci 13 at. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Moom yaayu xale bu góor bi sax moom moo daal di nag découvrir mbir moomee, dem na mbokk yi porte plainte fële nga xamante ni daal moom moo di ca gendarmerie bu Tambacounda nag ngir nettal leen mbir mi ni mu demee de A à Z. Ak itam daal nag lu mënti am daal, nee na sax ñoom ñoo bokkoon benn kër bu nga xamante ni moom lañ daal di loger nag, waaye yéen saa doon gis nag rek waa gi daal dafa doon fat doomam bu góor ci biir néegam, waaye sax dafa doon menacé nag xale bi nag ne ko daal lii nag boo ko waxee daal dinaa itam nag jël sa bakkan. Looy tax daal nag, mbokk yi, xale bi daal ñemelu woon wax benn yoon la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne tax daal nag, mbokk yi, bi mbir mi si daal nag moom waa gi jàpp nañ ko ba sax daal nañ koy nag reconnaître nag la nga xamante ni liñ koy toppee daal mu di nag doon sàkku xale bu góor boobee ne. Jamono bi nag passé nañ ko en garde à vue, fas yéene ko jébbal sax ka nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di procureur de la République. Ñuy jubali, mbokk yi, ci diwaanu Wasudu, di ab dëkk bu nga xamante ni mu ngi ci itam nag département bu Vélingara. Ñeel daal nag, mbokk yi, ñaari xarit yoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp sax ay nappkat lañu, kenn ki di wuyoo ki turu SG, keneen ki di wuyoo ki turu SB. Ñoom ñaar daal, mbokk yi, xaw tuut ab musiba bu kenn mënta nettali nag daal di dox seen diggante, ndax daal ci bor boo xamante ni mu ngi doxoon seen diggante ñoom ñaar ñii. Neen sax ka nga xamante ni nag moom moo di SB ñëwoon sax rendre visite ka nga xamante ni moom moo daal SD nag, daal di koy itam nag lépp xaalis. Ab diir daal di romb daal nag, mbokk yi, sax moom SD nag di fayee ko xaritam bi xaalis daal, mbokk yi, ba sax loolu andi coow nag. Waaye daal neen sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di SD daal nag jël ab essence daal sotti ko xaritam bi nag, bëgg jël armel sa kos ko ba mu daal di nag tàkk sa, mbokk daal xaw tuut mbokk yi mbir mi nag daal di nag ëpp loxo, ndax daal ña fekkee woon ñoo mujjee fay lakk-lakk boobee ne. Waaye sax nag moom xale bu góor bii di SP daal nag, mbokk, jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti ba sax ca l'hôpital daal di mujj. Jamono bii nag nga xamante ni, mbokk yi, maa ngi wax ak yéen daal, moom mi nga xamante ni moo di SG mi ngi ci ay loxo yi itam nag yoon daal. Ñu ngi xaarani, mbokk yi, jébbal ko sax ña nga xamante ni ñoom ñooy itam nag attekat nag ngir ñu xool, mbokk yi, ana fan la wane di mujjee ak gëtam ci situation boobee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci match bu mujj bi nga xamante ni tey ji Sénégal moom la itam nag war a jànkoonteel ak itam équipe bii di Irak. Moom mi nga xamante ni sax moom mooy tàggat suñu gaynde yi di Pape Thiaw daal démb sax daal dina itam nag jàkkaarloowaat ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi. Waaye daal nag mbokk yi, ab itam sax détermination bu ma sëkk daal jàpp ni daal nag tey jii amul dara loo xamante ni daal itam nag mbokk yi daal war nañ cee mën a décourager, ndax daal jàpp ni daal mbokk yi lépp daal mën na itam nag am ak itam sax Sénégal nag daal di génn ci nag la nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi mu nekk. Ñi yëngu ci wàllum tàggat yaram daal nag mbokk yi daal jàpp nag Sénégal daal tey jii pour sax mu dóor itam daal nag Irak daal il faut mu am sax 4-0 yoo xamante ni nag dafa ko dóor sax ngir itam nag xaareen daal xool ba xam dinañ mën a génn am déet. Waaye daal ak lu mënti am daal nag ñu bëri sax nag donte sax ñoom jamono bi ñu ngi itam nag dundee yaakaar daal ca wet ga am na ñoo xamante ni daal ñoom mbokk yi jàpp nañ daal Sénégal daal dina itam nag génn ci li nga xamante ni moom moo di compétition bi, ndax nag ñoom wuteeg lu ñu doon xaar, ndax Sénégal daal bi nga xamante ni tey jii moo nekk champion d'Afrique daal waroon nañ sax mën a fexe daal mbokk yi ba itam nag daal di gagné seen ñaari match yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu nag ngir sax bañ a itam nag liggéeyanti daal ay problème qualification am déet. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey lu doy waar mu di ca diwaanu Meewaan. Meewaan nag di ab dëkk boo xamante ni yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Benn xale bu jig wala benn soxna boo xamante ni sax wujjëm la doon jotel mbokk yi ba ñu matt nopp ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. La ca xew ni mu demee benn sëram, ndax nag moom xale bu jigéen bi instant bi nañ daal mënta wax ndax daal tellement que métit bi nga xamante ni moo ko gane si. Waaye daal am na ko expliqué ni mbir yi noo demee mbokk yi, damay di bàyyi ngeen teewlu ko.
Mu metti lool sax wax dëgg fa Yàlla, parce que lii dama jëlale Meewaan rek, mais dafa wër ci monde bi yëpp, ñëpp ñaawlu ko, mu doon lu metti. Donte man fekkuma fi, mais ñëw naa ci jour bi, muy lu metti te wujjam moo ko def noonu, ñëpp gis nañ ko, ñu ñaawlu ko lool nag wax dëgg fa Yàlla, mu metti ñu lool tamit. Te ki ne na état bi mu nekk moo tax mënul wax waaw.
Ndax buñ gisee nataal yi xam nañ ne métti na lool. Lan moo leen jotale?
Nee nañ de si li ma dégg moom li mu nettali, parce que man nekkuma fi woon, nekkuma si dëkk bi, mais nee dañ doon añ. Après biñ añee ba pare moom mu jug dugg néegam, doomu kooku doomu ñaareel bi daw topp ko, moom lañ ko tuddee, ni ko yaay damay naan. Nee na muy dugg ci salle de bain am léegi pour siwo bi may ko mu naan. Nee na fi mu jëlee ci pot bi ñëw di ko jox la kooku daw dugg ci néeg bi ni ko bàyyil sama doom. Te mu ne ko sa doom jàpp ma ko, moom moo ma jàpp, mais génnal sama nekk. Mais ci foofu nag moom la dawee moom songu ko ni ko en tant que rayuma la duma am jàmm. Foofu nag da foofu la ko songe ba def ko nim ko def ne.
Lim ko def.
Waaw, ci biir néegam la ko fekk.
Fa la ko fekk.
Waaw.
Dafa am lum ko gaañee ak objet tranchant wala daf ko matt wala lan?
Daf ko matt bañ la ko defee waa, ndaxte du bii yoon rek moo njëkk. Ay 6 mois rek lay toll booba ak léegi. Nopp bi la njëkkoon dagg.
Donc c'est pas la première fois.
Non, nopp bi la njëkkoon dagg. Instant bi boo indi woon nopp bi ci kaw gi yépp dafa dem. Tey jii tamit damu ñëwaat daggaat sikkim nii encore.
Muy deux fois.
Muy lu metti waaw.
Wala ëpp na ko?
Ëpp na deux fois. Man ko war na ma ay quatre fois, mais bii nag moom moo ci gën a pire. Ayu njëkk yi la doon dagg ci loxo yi, ci mbagg yi, affaire yooyu ak pooj yeeg yooyu. Mais tey moom bii moom dafa ëpp torop sax waaw.
D'accord, te da koo ne bu ma la reyul duma la am.
Duma am jàmm waaw.
Mu mel ni ko ne moom daf ko singili woon.
Waaw, dëgg singali kay torop, te kii moom dafa mel ni dañoo téye loxoom, du dóore du fayu naa di kenn xamul lan la.
Du nitu ay.
Non, moom xamul ay. Te boo duggee ci biir dëkk bi nga laaj, wax dëgg Yàlla kenn xamu ko ci ay. Kenn xamu ko ci ay, du nitu ay. Am naa ni moo tax ñu def ko ne.
D'accord. Première fois, deuxième fois ba énième fois wujjam di ko def nii.
Waaw.
Seen borom kër dans tout ça taxawaayam lan la si?
Ah, seen borom kër xanaa seytaan nga, parce que sa ñaari jabar bu ñuy def lii nga bàyyi bañ mujjee fii da nga seytaan taan am na ci part de responsabilité, bu teeloon artu du demee ni.
Keroog ba mbir yi amee, waa yéen waa kër Kiné naka ngeen ko yëgee ba dem ca kër ga ak ban situation ngeen fa fekkoon?
Waa kër gi ñoom nee nañ bi ñuy dem Ya dañ leen oosi ya parce que benn dëkkandoom foofu moo dégg yuuxu, ñim dëkkaloon noonu ñoo ko dem jël dugal ko ci oto ni ko gaañ nañ la, te moom xamul woon ni sax gaañ nañ ko ndax tàngaay bi ak deret bi. Ñoo ko jël dugal ko ci oto, ñëw fii ci mbedd mi, jël sam papa ñu yóbbu ko hôpital.
D'accord.
Waaw, léegi biñ demee hôpital ñu jàllale ko Tiwaawoon. Parce que instant boobu ñoom dagg-dagg bi ëpp na leen doole, mënatuñ ci dara.
Daf ko tàkkali carrément.
Waaw, dafa dagg carrément de, kenn xamul daggit bi tamit léegi nan la ko def.
Daggit bi gisu leen ko?
Waaw, kenn xamul dakaa lekk, kenn xamul nan la ko def, même nopp bi tamit kenn xamul fan la ko dugal.
Gisu leen ko? Ba mu ko daggee woon tamit dans 6 mois.
Kenn gisu ko tamit encore.
Mu doon lu doy waar.
Lu doy waar kay, lu metti, lu metti.
D'accord.
Waaw.
Gannaaw li ni mel, ut ngeen certificat médical, dem ngeen fa mbaxane doone benn?
Waaw, fi mu ne affaire yi mu ngi ci yoon. Daal ñuy wax rek léegi yoon moom mu def liggéeyam, waaw.
D'accord.
Mbir yëpp a ngi ci yoon.
Ñu ngi siy tudd aussi belle-sœur am di njëkkeem que ni daf say bokk, ba xam dañ ko sot wala lan la, parce que ñu ngi dégg information yooyu de wujjam.
Waaw, loolu tamit dégg naa ko si.
njëkkeem ñoo ko def Li ni mel.
Man ko loolu tamit dégg naa ko si. Mante exact moom leeruma. Waaw, nee nag moom bi mu ñëwee daf ko bëmax. Waaw, moom loolu la wax, daf ko bëmax.
Mu ne njëkkeem mee ko ba ma.
Waaw.
D'accord, donc xeetu sot.
Waaw, mën na nekk sot, mën na nekk ndaxte yow comme fekku la fa doo xam léegi ban intention moom la si jël. Xamoo daf doon àtte, xamoo daf doon sot tamit. Waaw.
D'accord. Bii di énième fois mu koy def li ni mel, borom këram ñëw na fi xool si ko?
Non, ñëwu fi.
Def na si ay jéego?
Ñëwu fi, ñëwu fi, yónneewu fi. Démb léegi sama dëkk bi la, ci dëkk bi la dëkk, mais seen kër fii rek tout près, mais ñëwu fi, yónneewu fi. Yaayam tamit ñëwu fi, yónneewu fi. Ay mbokkam tamit kenn ñëwu fi. Ñu ñëw gàddu suñu raq ak suñ doom dem di faji.
Ak seeni propre moyen?
Waaw.
D'accord.
Te gisaguñ ko.
Te gisagu leen ko. Lan ngeen si sàkku wala message bu ngeen si lancé par rapport ak?
Xanaa kay di sàkku yoon rek mu def liggéeyam. De comme que affaire baa ngi si yoon. Ñuy ñaan yoon rek mu def ci liggéeyam. Ñu xool ndax lii lu jaadu la am lu jaaduwul. Fekk nit si këram mu fonde famille am, nekk fa jàmbaar di gor, liggéey fa loo xamante ne ñëpp mën nañ ko ko seedeel. Ay Kiné Diop xamul coow, bugg ko sax far. Tey jii boo toogoon fii sax nga mere ko rek, day ñëw laaj la lan la la def. Kooku buggul histoire, xamu ko sax, xamul histoire, xamul coow, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon nag tey ñu ñëw indil ko lii, ñëpp a koy ñaawlu, ñëpp la metti tamit, wax dëgg Yàlla.
Parce que boo xoolee ñëpp, image yi yegg na foo xamante ne ni ñëpp même kàddu bi la.
Nga billaay, man fu nekk lañ may oowee démb léegi, fu nekk lañ may oowee te kenn rafetlu ko tamit, mu metti torop si xol. Waaw.
Doy na waar.
Comme que nag affaire yi dem na si yoon daal, ñu ngi ñaan rek yoon mu def liggéeyam.
Liggéeyam.
Waaw, parce que lii fu mu doonoon tamit nim ñu mettee nii tamit noonu la ñuy mettee. Waaw.
N'est-ce pas? Wujj bi Actuellement ñu ngi ko téye.
Metti na lool. Waa, muy foofu. Waa.
Ñu ngi foofu ñu téye. Tey boobu moom message bay lancé mbokku jigéen ñi par rapport ak wujje yi si biir kër yi, ndax li doonul rek Kiné moo ko njëkk a dund. Des fois ñu dégg wujje yi soo dewante nañ, sotti wante nañ lii, defante nañ lii. Tey boobu message boo leen siy lancé?
Xanaa ñun jigéen ñi, sama bopp laa koy njëkkee de, parce que jigéen laa. Góor jarul lii, góor jarul lii ya, parce que góor tey su la takkee yow mu jarale lii, après day dem feneen yow mu takki keneen. Góor jaraluma lii man. Kon nag maa ngi ñaan sama mbokku jigéen yi, ñoom ñu tal seen bopp avant ñuy fiirante ci ay góor bay rayante di dem kaso yu kenn xamul. Waaw, lii góor jaru ko. Te message boobu lay lancé, nañ gëm suñu bopp, gëm suñu bopp da, parce que lii nii affaire ñàkk gëm sa bopp la. Dem bay màtte sa wujjëg, di soode sa wujjëg, di def affaire yi ay paaka ak ay lañset ak affaire yi, ñàkk gëm sa bopp la. Waaw, loolu man digaluma ko benn jigéen. Maa ngi ñaan nag jigéen ñi ñu bàyyiwaat seen xel seen bopp, dem liggéey, dafa seen famille, bàyyi fiirante gi ak noonante gi, te xam ni góor jarul lii. Waaw, kuy sëy da ngay sëy te Yàlla tax, bu ëllëgee say njaboot mën la fay, nga am fa way bu rafet, mais lii du way bu baax. Moo si gën a ndaw.
Ñoom xale yi seen réaction lan la si?
Ah, xanaa am lu leen metti rek. Nga xam nga ne benn doom bëggul ñuy toroxal sa yaay tout le temps, te lépp ñu ngi koy fekkee, lépp si biir kër gi la, lépp si biir dëkk bi.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, mu di histoire bu doy waar boo xamante ni dégg ngeen li ngi naan nettali ci gémmiñu borom la dàkkee. Waaye daal ak lu mënti am, kër yi mbokk yi yëngu na lool.
Diggante jëkk, diggante aawo ak ñaareel, xaw ma rek kañ la ñuy tenir ab communication jàngal leen ni que nag ay wujju duñu ay noon, mbokk yi. Te nag yaakaar naa Sénégal tey jii sax da ngay gis koo xamante ni dañ koy waaj a takk def ko ñaareel, mu ne këf naa jëkkëru jàmbur. Kon moom boole ci sax koo xamante ni maanaam moom moo daal di itam nekk aawo, day jàpp ni rek moom daanaka rek léegi daal mooy favori, léegi daal li gaa naan mooy maay jéeg bi. Wala nga dégg sax yenn saay jigéen buy sëy ñu naan ko boo demee xëppatal asib sa jëkkër moom këf ko tee ko sa diggu loxo. Genre communication yooyu, mbokk yi, moo tax sëy yu bëri bëri. Xam naa sax ci la ñuy rek def tey suñu motivation du jour benn, mais mbokk yi, gis nga sëy bi mu bëree supporter ba léegi, sëy bi mu bëree supporter ba léegi, mbokk yi, kenn xamul lu xew ci réew mi. Da ngay gis benn famille am ñaari camp, camp yi maanaam camp bii aawo la ñuy faral, camp bii ñaareel la ñuy faral. Amaana sax moom aawo bi mën na nekk ku bëri jàmm lool, yaa ngi dégg, ñaareel bi sax mën na nekk ku bëri jàmm. Mais li doy waar moo di, mbokk yi, supporter yi yàq sëy yi. Supporter noonu laa ko mën a woowee, ndax tey jii nit day ñëw ci kër du nuyu maanaam ñaareel bi, ñëw dugg néegu aaw, wala nit ñëw ci kër dugg néegu maanaam aaw du nuyu ñaareel, wala dugg néegu ñaareel du nuyu aaw, wala boo nekkee ci kër bu aaw toggee nga lekk, bu ñaareel toggul doo lekk. Yenn njëkk yi tamit mel ni sama doom ni jaay ami ci am fit ba dee xool fu ñu far. Yooyu mooy dem, mbokk yi, ba andi ay ñagas-ñagas ci diggante ñaari wujj. Te nag responsabilité nag fi muy itam dellu soit moo di ci borom kër yi. Te yaakaar naa nag, mbokk yi, léegi loolu moo manqué. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, sëy nañ ci maandu bu ñu jaxase ay nit. Te nag, mbokk yi, li gën a garaaw moo di xool ñaar ñu juboo fu waroon am jàmm, ngeen taxaw fa taxawaay iblis, mbokk yi. Waaw, di jaxase rek nag, nan ko moo sa wujj bi de, xool ko moom daa demoo de, moom mi buy génn kii, xoolal make-up bi, kii make-up bi 2000 la ko fay de. Wax ci yoo xamante ni, mbokk yi, pour rek ñu xeeb sa wujj, wala toog di jëw sa wujj. Bu sa doom duggee néegu wujj nga naan ko boo demee bu la joxee ndox bul naan de, bu lum la jox boo ñëwee wax ma ko. Tey jii kon yaa ngi jàngal xale bi nettali, mbokk yi, te loolu moo bëri ci suñu société bi. Gis nga, mbokk yi, daan nga gis suñu kër yu mag yi, kër yoo xamante ni doo xam ñii ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, am na kër yoo xamante ni mën nga fa dugg ba génn doo xam ñii ñoo bokk ndey ak baay laa wax. Loolu kay maanaam man je parle en connaissance de cause. Am na kër yoo xamante ni ci réew mi boo fa duggee sax maanaam tey jii koo xamante ni maanaam wujju yaayam sax lay wax yaay, moom kooku lay waxal ne kooku lay tëdd fa lay fréquenter, parce que jàmm moo am foofu. Te nag loolu moo war a am, mbokk yi, ci réew mi. Nañu bàyyi sëy yi ñuy yëngal, wujj yi nañu xam ni seen nawle dong lañu, ndax itam nag seen ay doom ñoo bokk bàyyi, te nag loolu kenn mënu ko dindi. Te nag wujj encore bokk wërsëg la. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, macha Allah. Mbokk yi, xam naa rek bala ñoo tàggatoo, ndokkeel ñëpp ci tam xarit bi, ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee déwén, Yàlla nañu bokk ci at ca maanaam xaaj bi jëm déwén, incha Allahu taala. Yàlla na poos yi diis lool, macha Allah. Mbokk yi, Yàlla na wér am, Yàlla na wér, Yàlla na wér la am. Ah, ñu nekk ci kaso yi Yàlla génne leen ci jàmm, ñu nekk ci hôpitaux yi Yàlla fëgg seen maanaam bopp, ñi faatu Yàlla na Yàlla jéggal leen. Loolu rek mooy ñaani, mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm. Xam naa nag bala maa itam nag ñëw ak yéen sax ci suñu bis bi, fàttali leen det suñu terrain yi nga xamante ni dañ koy itam nag ànd ak suñu kër gii di Thiès Habitat, nga xamante ni nag Ami Thiam nee naa ko amoo benn njëriñ, waaye fii leen nga amee njëriñ mooy jaay lu wóor ak lu baax. Terrain yi nee naa leen mu ngi Thiès ginnaaw seen Iran. Seen Iran nag mooy usine bi nga xamante ni fa lañ doon monter oto yi, taxi yi. Digganteem ak seen Iran daal, mbokk yi, bu dee oto nga yor 10 minutes mën nga ko daw. Waaye nag amagul courant, amagul ndox, mais daal loolu lotissement bu baax la, bu placé wala boo xamante ne avenir la. Ñu ngi koy jaayee à 1 million 200 pour xam nga rek, ndax yenn saa yi am na ñu doon nekk bitim réew dañuy laajkat, ñun xamuñu ne muy demee. Comme que rek maanaam gis nañ lu wóor itam daal, kuy jaay lu wóor ak ay kayit yu wóor, ñu ne nañ leen ko wax. Ku ci bëgg daal boo ñëwee ci 76 290 40 33, mbokk yi, incha Allahu taala ñu itam det ànd ak yéen ci li nga xamante ne, mbokk yi, moom moo di accompagner leen, wan leen Ami Thiam mu wan leen mbir mi, mbokk yi, ngeen am seen kayitu kër. Ndax xam naa foofu fii ak déwén wala après déwén, mbokk yi, nag valeur bi day yokku. Te suuf mooy loo xamante ne boo defee ren 1 million, mbokk yi, bu déwénee mën nga ci am leneen lu ko ëpp, macha Allah. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Waaye daal mbokk yi nag, fàttali leen suñu bis bi muy bisu Thierno Abou Dia, nga xamante ni nag ñun suñu turandoo la, moo ñu uuf, moo ñu tudd, suñu wayjur moom la ñu xamaloon. Macha Allah, moom nag le maire bu commune bu Thiès Ouest di maire Mamadou Djité di tuddee rond point Mbour 1 boobu nga xamante ni à partir du 4 juillet rond point Thierno Abou Dia lay tudd. Kon daal bis bi ñu ngi ko yëgal ñëpp, macha Allah, kilifa diine yi, kilifa aada yi, autorité yi, njiitu réew mi sax ñu ngi ko ciy invité, macha Allah. Ousmane Sonko di président Assemblée nationale ñu ngi ko ciy invité, préfet yi nekk Thiès, gouverneur yi, gouvernement bi ñëpp. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, nit bu liggéeyee ci réew, maanaam ba ñu xam ne kon kii dañ ko war a rendre hommage, tuddee ko nangam, kon kooku macha Allah. Gërëm nag bu baax a baax Mamadou Basel, macha Allah, ci taxawaay yu am solo yi, macha Allah, ak itam fu wone gi mu wone cofeelam ci itam nag bis bi, macha Allah. Moom itam Yàlla ko Yàlla sàmm, aar ko ak waa Ndukumaan yëpp, macha Allah. Ñoom Xaj Moussa Basel ñu ngi leen di ziar bu baax, macha Allah. Waaw, ndax nag nii la rek, nitu Yàlla moom, nitu Yàlla nitu Yàlla la rek, macha Allah. Ndax damay wax ni am na loo xam ne mag ñi dañuy jëf bàyyi, nit ñi nag ñooy xoolal seen bopp. Ku ñëw som nga laaj ci kër Thierno Abou Dia, ñu ne la këram a ngi nii, nga dem ci jumaa jamu tabax, di nga xam ni kii moom li Yàlla xam doy na. Toog nañu bis, li may wax ni ci maanaam bërëbu waxukaay laay waxee, kilifa gu rëy goo xamante ni mën naa wax ni ab ingénieur la, ñëw ne ko dama lay génnee kër gi yóbbu la hôtel, def sa kër gi maanaam immeuble. Mu ne ko baax na. Te pourtant boo ngeen gisee mbokk yi, jumaa jamu tabax Thiès de, macha Allahu, ay nit yu mu jàngal, ay teen yu mu bënn, ay terrain yu mu jël may ko ay nit ne leen dëkk leen, ay góor yu ñu waroon génnee kër mu jël fexe daal ba loolu jag, mbokk yi, mu dugalaat leen ci. Kon kooku macha Allah dund na dund ak nit ñi la ko Yàlla jagleel, macha Allah. Mbokk yi, kon Yàlla na Yàlla def jàmm fu waay nekk rek ci biir réew mi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Nuyoo yaayu émission bi Adja Soukey Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, jox wàccuwaayam. Waaye tamit nag nuyu Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu wér, macha Allah. Nuyu tamit nag mbokk yi, macha Allah rabbi, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès. Mbokk yi nag daa am xew-xew boo xamante ni dafay am Thiès. Bis bu ne nag ngeen dégg ma tudd turu Thierno Abou Dia, moom la ñu tuddee, moo ñu uuf, moo ñu tudd, suñu baay moom rek la xamoon. Ñun itam nag wax dëgg fa Yàlla amuñu ku dul moom, moom Thierno Abou. Monsieur le maire de la commune de Thiès Ouest di Mamadou Guiré daf ko tuddee benn rond-point boo xamante ni mi ngi ci wetu fa mu dëkk moom Thierno Abou Dia. Ndax moom monsieur le maire Mamadou Djité moo toog ne kat Thiès ak ni mu toll ak Thierno Abou Dia li mu fi liggéey ak li mu liggéey ci réew mi, dafa war saa dem daal même bu dee nag benn symbole boo xamante ni dañ ko koy tuddee. Wala daal nag mu ne comme que rond-point Mbuuram nag rond-point bu symbolique la biir Thiès, nañ ko ko tuddee. Kon daal mbokk yi, loolu moo tax incha Allahu rabbi le 4 juillet bu ñu jëm mooy cérémonie d'inauguration boobu nga xamante ni rond-point boobu léegi Thierno Abou Dia lañ koy tuddee. Man nag maa ngi ciy invité ñëpp nag, comme que nag sama turandoo lañ ko tuddee, xam naa ni kon man tamit kon dama ci pox ndul itam rek, xam naa ne kon rond-point bi daal kon xam naa ne kon léegi kon rond-point Aboubacar Anta bi dat lay tudd incha Allahu rabbi. Waaye daal Yàlla na Yàlla mottali lépp. Maa ngi ciy invité ñëpp nag, képp ko ne daal yaa ngi ci biir réew mi, yaa ngi biir Thiès, yëgal ni daal incha Allahu rabbi le 4 juillet mooy cérémonie d'inauguration bi. Bu ñu xëyee ci ndigalu xalifam bi Thierno Ibrahima Dia, daañ jàng ay kaamil ñaanal ko moom, waaye nag waxtaanee jaar-jaaram. Ndax koo xamante ni boo ñëwee këram nga dem ci jumaa ji mu tabax fii ci Mbour 1 Thiès, nga xamante ni macha Allahu rabbi jumaa ji moom bokk na ci jumaa yu dàq ci biir réew mi. Te itam nag maanaam demul bureau kenn ne la damay defar sama jumaa ji, loolu sant Yàlla macha Allah mbokk yi. Loolu nag mooy liggéey Yàlla. Ay suuf su bëree bëri ñu ngi biir Thiès yoo xam te ne tey jii seen ay borom mu ko doon jaay daanaka ay millions yi millions la, yii mu yëkkati may leen, yii mu def ko jumaa, mu gas ay teen maye. Kon kooku nag mbokk yi tamit nag jàngal ay nit ñu bëree bëri ci biir réew mi. Macky Sall li may wax ni bu neexee ñay dégg dag ko yónnee ko ko en 2012 ba mu fa ñëwee lam ko waxoon yaakaar naa gis na ko. Kon nag kooku mooy Thierno Abou Dia, moom la ñuy tuddee rond-point Mbour 1 boobu incha Allahu rabbi. Kon maa ngi ciy invité ñëpp macha Allah mbokk yi, ne ko ñëpp bàyyi xel ci itam nag woote bi nag maa ngi ko def ci turu xalifaam bi di Thierno Ibrahima Dia. Kon na ko ñëpp bàyyi xel macha Allah mbokk yi, Yàlla na Yàlla may ñu fekkee ko. Waaye tamit nag ziar bu baax a baax macha Allah mbokk yi Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne jamono bi mi ngi Espagne. Nuyu Alaaji Cheikh Thiam bu baax a baax, waaye tamit nag nuyu bu baax a baax macha Allah Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fall di sama xarit bopp macha Allah, di ko nuyu bu wér. Nuyu tamit nag Hadja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora. Moom nag temps yi dafa raar, waaye j'espère que rek jàmm rek moo ko téye pour ñi ko xam rek incha Allahu rabbi.
Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax macha allah soxna maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar bu wér. Waaye tamit nag maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Xaaja Jaara Clarisse, maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Soxna Awa Huna Chiru, maa ngi lay ziar. Soxna Aminata Dieng, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax macha allah. Nuyu Dia Barcelona, maa ngi lay ziar bu wér. Xaaj Moussa Dia ca Kidira, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax xaaj Mamadou Basel, ah maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, ak Moussa Basel di waa Ndukumaan nag, nuyu kilifa ya nekk Ndukumaan yëpp macha allah, maa ngi leen di ziar. Ah waa Ndukumaan nag man wax dëgg fa yàlla moom ñu ngi wax amin det macha allah, kilifa ya fa nekk yëpp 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 maa ngi leen di ziar, jaar leen nuyu bi rek ci xaaj Mamadou Basel ak xaaj Moussa Basel macha allah, di wax amin det, yàlla na yàlla boole ñaan bi ñun ñëpp macha allah. Waaye tamit nag nuyu soxna Awa Huna Chiru, nuyu tamit nag njabootu Adja Wari Fofana, maa ngi leen di ziar, njabootu xaaj Malick Sy ñu ngi leen di ziar itam bu baax a baax macha allah. Ak daal foo nekk ci biir réew mi ren mbokk yi ziar nañ leen bu baax a baax macha allah. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour, seen revue de presse ak seen motivation du jour. Mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi.